Bawal, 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 Bawal.
Jërëjëf. Ci bataaxal ñu ne li nga xamante ni essence ak gasoil day yokk suba ci samedi bi ci ngoon bi la décret bi di génn te ci la ñuy defee application bi. Xibaar yooyu nag Baol Times joxe ko tey suba, jëlee ko ci nga xamante ni mooy sunuy naataango Seneweb. Tax ñu réaliser benn micro trottoir, dem xool ñi nga xamante ni ñu yori mboto ak oto, ñu laaj leen yokkum essence bi ak Sénégal fan lañ jëm.
Dama ñëwoon ci station bi doon jënd essence nag. Waaw, yëg nañ ko parce que ñun ñooy làmb suñu poche. Sa it sérieusement ak nu mu mën di demee, population bi war nañ leen a mën a yërëm, parce que waxuma la waaye taximan yi sax mënatuñoo am dara. Waxuma la ñun ñu yor suñu particulier nag di jënd essence. Loolu liggéey jënde ko essence. Soo wàññi bi ñun mënuñu see gis suñu bopp. Yokk bi rek saa yoo xëyee yokk yokk yokk. Waaye ni ñu ko gisee métti rek, loolu liggéey lu ne jënde ko kii. Dun bala ngaa bëgg a dee ñu taxaw ci tali naan la wàññi nan, wàññi nan nangam, wàññiwun dara. Yokk bi daal lañ gën a gis di wàññi. Waaw, loolu nag bëgg nañ état bi ñu dimbale ñu si ñun ci mën a yokk bi lañ gën a gis wàññi. Wàññi wuñu dara. Waaw, loolu liggéey jëlee ko gasoil war na noo yërëm nag, parce que xam nañ ne population bi sonn nañ trop.
Yokk dafay am fu muy tege, parce que waxuma la yokku gasoil bi 100 francs yi, 100 francs kenn waru koo yokk globalement. Bi yokk di am fii ay juróomi dërëm lañ daan yokk depuis ba gasoil di jar litre 210 ba ñëw ci 800 ba ñëw ci 700. Nga xëy ne tey damay yokk gasoil 100 francs, yokk essence 100 francs. Waaw, ba mu yokkee gasoil 100 francs, lii yàgg naa yokk gasoil moom état, parce que huile bi ñu daan jënd nga xam ne ñu ngi ko doon jëndee bidon bi 11 000, 11 100 francs la tëb yóbbu ko 14 300. Dem barki démb message yu ñu jot ko ñu ne yokkaat nañ bidon 5 litres bi ba muy ci 15 300. Kon dafa yokk essence, jël li mu waroon a yokk ci gasoil dugal ko ca essence, dugal ko ci gasoil bi. Léegi nag jël na loolu def na ko, doyatu ko, yokkaat na essence ba mu yokkoon tegaat ci yokk gasoil. Dama leen ne bii Sénégal mooy ban ak fu nu jëm, parce que ñun kat fi mu ne nii sonn nan, maar nan. Te it ñun transporteurs yii nga gis nii nag, lépp lu nu mën di def ñun ak population bee koy mën a bokk. Ma gis ne population bi dañoo war a ubbi seen i bët xool jaxran xam lii xew ci réew mi waru fee demee noonu, parce que nag réew mi ci la ñu bokk. Loo yëkkati loo yëkkati teg suñu kaw, muy ceeb, muy soble, muy lu mu mën di doon di gasoil. Léegi nag fu nu jëm? Kon dañoo war a ubbi seen i bët xool. Ñun transporteurs yi lii muy def nii ñun xamoon nañu bi yokk ca 210 ba léegi, mais façon yokkin wii ñun xamuñu ko. Mosuma gis jël 3300 teg ko, 4300 teg ko ci bidon benn huile 5 litres, ah ñuy wax nga yokkaat essence. Kon réew mi daal ñun sénégalais yi ñoo fi ne, ñooy sonn, ñooy daw guddeeg bëccëg. Fi mu ne nii daal ñoo ngi toll ci taxan jaaroo, buñ ko yëgee buñ ko yëgut ñoom autorités yi ne ci kaw taxan jaaroo daal ci lañ nekk ñun. Ku feebar doo faju, ku paan sa oto doo ko mën a dépanner. Réew mi nërmeelu na ci suñu côté ñun. Man daal foofu laa ci am lu may wax te di ñaan jàmm ak xiiwal ak wér. Waaw, Yàlla defal ni lu gën ci ñun.
Yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko bu baax, parce que huile bi yàgg nañ ko yokk, population bi bëri yëguñ ko, parce que li deux 1 litre huile mu ngi ci 2300, mosut am Sénégal. Lu mu woon ci 1700 la doon jar. Daaw gouvernement Macky Sall bi ci lañ ko yokk 2300, ci la 1 litre huile di jar. Yëg nañ ko bu baax a baax parce que ñun dañ koy consommer, da ngay jënd huile, da ngay jënd gasoil. Yëg nañ ko bu baax de. Bi ñoom bi ñu yokkee essence bi ca temps yii ginnaaw bàyyi gasoil bi, ci lañ yokkoon huile bi. Huile bi ak essence bi ñoo àndoon, ñu wëlbatiku di ko yokkaat. Te ñoom politiciens yi dañuy nax population sénégalaise parce que dañu ne réew mi dañoo émergence, am pétrole ak gaz di ko waaj a exploité ba pare di yokk. Léegi bu ñu ko exploité ba pare, li ñu yokkoon lii la ñuy wàññi. Loolu ay naxe la. Dañoo war a mën a gérer li ñu nekkoon fii, subvention yi ñu doon def ñu continuer ko bu am pétrole ak gaz ba ñu jot ci, ñu wàññi ko, ñu gis ci suñu bopp. Mais suñ commencé yokk nii pétrole ak gaz, bu ñu ko exploité, lan lañ ci yëg suñu bopp? Li ñu yokkoon temps yi la ñuy wàññiwaat, ñu dellu fañ nekkoon. Kon pétrole beeg gaz bi du ñu jëriñ dara, duñ ci gis suñu bopp ñun population bi, duñ ci gis dara, surtout ñun transporteurs yi. Huile seer na, pneu seer na, mécanique bi seer na, lépp seer na, te yoon yi si baax bëriwul. Ba pare nit ñi nangu ñoo fay, population bi ñooy sonn parce que ñoom ñooy fay paas. Foo jëm da nga lamb sa poos, même boo fayut paas yi da ngay joxe kuy fay paas. Kon ñëppay sonn. Kon comme ñëppay sonn nag, ñoom ñu war a mën a dimbale ku am oto, ku amul oto, ndax ku amul oto da ngay fay paas. Sa fay paas moo gën a metti joxe paas. Ñiy joxe paas ñooy fay paas, ñiy dékki am na ñu ñeneen seen mbokk dañuy voyagé di fay paas. Kon joxe paas dafa metti, fay paas dafa metti, ci ñëpp a ko yëg. Gouvernement war a dimbale nit ñi.
Ma ne dund bu seer bi doo si yor ak njaboot nga xam ne sérieusement yëf yi métti na. Wàññi bii ñuy wax sax toog ci télé yi di wax plateau yeeg wàññiwun dara, parce que commerçant yi lu leen neex la ñuy def, parce que mënoo jëndee 20 ah jaayee 18. Nan waxante dëgg, Wàññi bi ci kaw la war a mën a commencé, parce que diw du ne 1200 lay jar Dakar, mën na koo transporter andi ko Diourbel di ko jaayewaat 1200. Loolu mënta ne, parce que dañuy fay transport. Waa Dakar fay ñu transport, dañuy fay transport, kon duñ ko mën a jaayee loolu. Wàññi bi duñ bëggee sa kaw lay wàññee. Doo jëndee 1100 francs, mën a doo andee Diourbel ak sa transport war a mën a jaay 1200. Waaye toog fii di wax di wax, ñun nag nax yi dañ cee sonn, dañ cee sonn, c'est marre. Loolu liggéey jënd ko gasoil. Man sama particulier laa yor, waaye loolu liggéey da nga koy jënd gasoil. Waaw, yokk bi sérieusement sonn nañ ci. Man taximan yi sax ak ñiy def transport laa gën a yërëm. Waaw, parce que mënatu doo am dara ndax gasoil bu seer.
Dund bi li ñu doon wax noonu dañ koy wàññi, ay naxe la. Dund mënoon nga ne da nga koy wàññi di yokk gasoil ak essence. Lii wàcc port, lan moo koy yónni lu dul gasoil? Boo ko yokkee, lan la dund gi wàññee ko? Loolu ñuy wax, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Li ma la wax sànq la moo ci amoon. Dañuy yokk ba mu yàgg ñu wàññi, te lañ yokkoon la ñu wàññiwaat ne wàññi nañ, mais wàññi wuñu. La ñu yokkoon la ñuy wàññiwaat, wàññi wuñu. Bu ñu yërëmee population bi, dañu réew mi day émerger, war nañ see seetaat seen bopp ci li ñuy def. Subvention ñu doon continuer, ñu continuer di ko def, mais doone da nga am pétrole, am gaz, ba pare nga yokk ay 100 francs ak ay 200. Léegi soo amee pétrole ak gaz, wàññiwaat 200, loolu ay naxe la. Loolu fan la tënk? Ay naxe mbaay la. Te loolu dong lañ bëggal population bi, yërëmuñ nit ñi.
Yeah, Bawal, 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 Bawal.